Waaw, auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Tout droit ci Lamyn TV, yéen mbokk internet yi, ñu leen di wax rang muy abonné, affaire yi gën a yaatu. Tey encore une fois ñu ngi Joal Fadiouth, toog ak ki nga xamante ne moom mooy le nouveau président du CLG de local CLG de Joal, comité local de gestion de la lutte, muy Diab Senghor. Biñ ko joxee présidence beeg léegi yàggagul, mu am lambu Joal nam doon doxee, am lambu Joal ni muy doxee, ñu jox ko ko mu fas yéene ñoo wax aussi lambu Joal ñoom nan lañ ko fas yéenee doxalal. Loolu mooy waxtaan bi. Projet bi aussi, ñoom nan lañ daal fas yéenee téye lambu Joal, nan lañ ko fas yéenee doxalee ba mu gën a nice, gën a rafet comme ni mu daan demee. Balaa ñoo xuus si waxtaan bi, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokku internet yi koy seetaan. Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam Lamine. Nuyu naa la, ziar la bu baax. Yow ak sa technicien, sa caméraman. Ñu ngi leen di nuyu Zal. Di leen di ziar bu baax. Di leen di wax ne liggéey bi ngeen di liggéey am na solo trop. Ndax da ngeen yóbbu làmb si kaw. Da ngeen yëkkati làmb. Kon lii nii ngeen yor nii, dañ leen di ñaanal Yàlla. Yàlla bi dara teewul. Yàlla na mu nekk rajo bu mag. Ngeen dem ba am télé bu mag. Yomb na Yàlla. Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, di nuyu nag Joal Fadiouth. Di nuyu Sénégal, man nuyoo Sénégal ba pare. Damay nuyu Joal Fadiouth bi nga xam ne ñun fii lañ dëkk. Te amuñu lu dul Joal Fadiouth. Si làmb la ñuy wax nag, damay nuyu acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Joal Fadiouth doon yëngatu si làmb demb. Ñii di si yëngatu tey, may nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi yëngatu si làmb. Boo moom bu fekkee mun nga maa may ma cité ay tur. Ma nuyu leen balaa émission bi di commencer.
Waaw, ayca demal.
Man fi may njëkkee nuyoo bi mooy damay nuyu borom dëkk bi d'abord. Ndax dëkk bunt, kër day am bunt. Muy madame le maire. Bu ma weesoo foofu, damay nuyu Pa Robert bi nga xam ne ñoom ay référence lañ yoo xam ne liggéey nañ lu nekk si làmb. Di nuyu suñu papa ñoom Manga 2. Mënuñu wax làmb te tudduñu leen. Di nuyu Yaxya Joob Yekini, ndax ñooñu mënuñu wax làmb te tudduñu leen. Bu ma paree foofu, nuyu champion yi Joal Fadiouth, ñoom Grand Blaise, ñoom Grand Malick Fadiouth, ñoom Etienne Idi, ñoom Ali Jamboñ, ñëw Joal nuyu ñoom Simon, ñoom Sedar, nuyu ñoom Grand Cuuc, ñoom Grand Zal, nuyu champion yu mag yooyu nga xam ne tey bu làmb demee ba egsi fii si Joal Fadiouth, ñooñu dañ si liggéey lu rëy a rëy a rëy. Bon, maa ngi nuyu ñëpp, ndax ku lim rek di nga juum. Kon maa ngi nuyu Joal Fadiouth yëpp, ñi nga xam ne promoteur, ancien lutteur, lutteur en activité, amateur, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp.
Léegi dañuy xuus si waxtaan bi. Fu ñuy commencé mooy ñi nga lim yëpp, ne nga mënuñ tudd làmb te tudduñ leen. Du làmb Joal kese, mënoo tudd làmb Sénégal te tuddoo ñooñu nga wax. Léegi gis ne Joal dafa nekkoon dëkk boo xam ne ñëpp dañ koo nawla woon ci wàllum làmb. Joal chaque semaine wala chaque 15 jours làmb am fi. Joal chaque semaine drapeau làmb, mise bu mag, mbëru Joal jël ko wala mbëru Fadiouth. Loolu jamono juñ nekk nii amatul. Làmb yi bëreetul, mbër yi aussi bëreetuñu. Joal ñu fiy jël ay làmb yoo xam ne dañuy teg ay 3 millions, comme ni ko gars yi di waxee, mise yu mag yi 5 millions jëm ci kaw. Mën naa ne amatul. Joal ren ñaari làmb moo fi tëgg ci saison 2021 2022, bi fi Papa ma nga tëggoon fii ci stade bi, ak bi nga xam te ne moom mooy waa Ndubaab yi tëgg fii nii, ñu fi nuyu le président Dadi Camara. Ñaari lamb yooyu moo fi am. Xanaa bi fi waaj le 17 ak le 18, mooy 18 nag yi, le 17 ak le 18 août. Loolu CLG bi aussi ñu gis ne mun naa wax ndax am na fi wala amu fi woon, mais man li ma mujjee fekk 2 ans yi passé, ay arbitres yoo xam ne dañuy jóge ay Mbuur ñëw di arbitrer Joal. Gisuñu ay waa Joal nekk ci CLG yi, comme ni ngay demee Fimela fekk fa CLG wu Fimela, dem Diofior fekk fa CLG wu Diofior, nga xam ne ci commune bi la wala ci localité bi. Loolu amul woon fi nga xamante ne moom mooy Joal. Yow loolu noo koy jàngate?
Waaw, xam nga ni ma koy jàngate mooy, xam nga mbir bu deltoo ginnaaw day bëri ay manquement. Te wax dëggum Yàlla, ku waxal Yàlla, làmbu Joal Fadiouth ñun ñëpp xam nañ ne dafa deltu ginnaaw. Ndax man mii di wax ak yow, fekke naa at boo xam ne commune bi tëgg na 39 làmb.
39 lamb biir Joal.
Waaw, man lu leer laay wax, je pèse mes mots. Jamono yooyu ma bi may wax nii, bu fekkee am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy seetaan, ñu ngi fàttaliku am na temps weekend yi da nga doon dem ba boo ut see date si weekend yi doo am date. Da nga doon obligé nga jël mercredi wala jeudi, ndax weekend yi boo teelul jël date avant saison yi ubbi doo am date. Léegi nag su fekkee ne teeloo programme sa date, da ngay ñëw jël mercredi wala jeudi. Donc jamono yooyu amoon na fi. Léegi dem na ba loolu amatul. Kon dañu war a nangu ne dafa deltu ginnaaw, waaw.
39 ba 2.
Waaw.
Différence bi bëri na.
Deux différence 37, différence bu rëy sax. Te ñi ñuy seetaan dinañ xam bu baax li may wax. Tey comme li may wax, dafa amoon jamono boo xam ne ki ñuy wax Pa Saliou Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom moo fi mujjee nekk président comité de lutte bu Joal Fadiouth. Bi mu demee ba feebar, mu jëloon ko am ku mu ko jox. Kooku mu ko joxoon jël am keneen ku mu ko jox. Yàlla dogal làmb ji ni mu doon doxee doxeetul noonu. Moo taxoon ñun ñi ñu ne comme ñun làmb lañ bëgg. Làmb dañ ko bëgg ndax daf jaral nañu perte temps, jaral nañ ñu perte suñu alal, jaral nañ lu nekk ndax dañ ko bëgg si dafa bokk si suñu deret. Ñu ne lan moo tax bu ñu taxaw jéem a laaj làmb ji pour defar ko. Ñu ànd si ak ñoo xam ne vraiment ay nitu làmb kese lañ. Biñ si àndee, Yàlla dogal ñu siy dox di si dox di si dox ba Yàlla dogal tey ñun la ñu fal, tey ma nekk président. Ma ànd ak benn équipe boo xam ne muy benn comité boo xam ne ay poste, ay poste, ay poste mu ngi si biir. Ñun gars yi yëpp jël, ku ne jël poste pour ñu fas yéene pour doxal làmb ji si kàttanu suñu borom.
Léegi ba tey damay nekk ci question bi dama la laajoon nan nga koy jàngatee, mais le fait que lamb yi daan bëri te bëreetul, le fait que mbëru Joal yi, champion yi bëri woon fi te champion yi bëreetuñ fi, loolu est-ce que CLG bi, comité local de gestion de la lutte bi, am na ci wàll wala bu dee am na ci noo xam ne war na ko mun a defaree ba loolu ñëwaat, lan moo ci nekk rôle am?
Waaw, da siy am wàll. Tey bu doxee, maanaam am na si wàll boo xam ne def na ko ba mu dox. Bu doxul it, xëy na am na benn yaacaaral bu am ba tax doxul ni mu war a doxee. Ndax tamit dama ne mbir dañ ko war a jox ñi nga xam ne peut-être am nañ si tuuti xam-xam. Du ma ne xam-xam bu bari, tuuti. Liy egg nag wala liy sotti, Yàlla moo koy sottil. Mais boo góorgóorloo, am ambition ne damay yóbbu làmb ji si yeneen étape, Yàlla mun na la see dimbali. Donc foofu li tax mu sooxe woon, mun naa si ñëw tuuti. Yaa ngi koy wax léegi, am na ay temps Joal Fadiouth bu làmb tegoon, même bu beneen mbër ñëwul, làmb ji neex. Ndax déjà Fadiouth dafa amoon ay champion yu mag. Joal am ay champion yu mag yoo xam ne ñoom bu ñu dajee si làmb rek, làmb bi day neex. Da nga doon gis ñaari mbër bokk benn koñ di bëre, du ñu mayante. Amoon na Joal, amoon na Fadiouth. Donc yooyu noonu da doon neexal làmb. Yooyu noonu da doon neexal làmb. Léegi nag loolu li tax bu dem ba Joal amatul ay mbër. Man damay ne si jàngat bi ma def mooy bu njëkk jamono boobu làmb yi dafa amoon raw gàddu. Buñ tëggee day ko amoon poussière. Bu poussière bi tëggee nga gis ñun ñii ñam nañ tuuti si làmb, malgré demuñ fu sori.
Maa gis sa nopp bi kotom kay.
Waaw, ñam nañ tuuti mais soriwuñu. Ñun ñii dañ doon jóge école. Bi may def CM1, dañ doon jóge école di daw di seetaan jamono boobu ñoom Simon fi ñu doon kii. Ñun buñ demee gis gars yi di bëre, ñun ni dañuy ut seer pour bëre. Donc yooyu engouement boobu da doon indi boy yi. Léegi da nga doon gis koo xam day jàng, day bëre. Yow booy bëre def uppajël di si ñam di si daan, bu yàggee nga yéeg raw gàddu, di si ñam di si daan, bu yàggee nga yéeg tànk. Loolu moo la mun a def mbëru poids lourd. Mais bu demee ba tey làmb bi ñu reyee raw gàddu, reyee poussière, soo xoolee làmb léegi dañuy teg benn fan def tànk ak poids lourd. Am na boo yoo xam mënuñu bëri tànk. Mënuñu bëri tànk ndax seen doole mayu leen ñu bëri tànk. Léegi suñ demee bëri tànk benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ñu daan leen, nga gis ñu découragé bàyyi. Loolu bokk na benn si li nga xam ne dafa si li gën a rey làmb ji. Loolu bokk na.
Seen catégorie amatul.
Amatul. Catégorie boobu amatul. Boo xoolee tey boo tegoon poussière kam catégorie poussière amatul. Te loolu moo indi si li ko def. Te catégorie poussière boobu mooy dooni mbëru poids lourd ba mooy dem arène. Mais loolu bu amul, mbër mënul xëy rek dem nekk def poids lourd.
École sax daa am CICP, mënoo tëb tëb defi examen CM2.
Mu ngi noonu. Loolu nag si li gën a rëy rëy làmb ji si loolu la bokk. Ba tax na ñun biñ ñëwee si suñu programme nee nañ dañuy fexe. Xam nga promoteur bi indi xaalisam ne ñëw day tëgg si làmb.
Moom kii, mais am nañ droit nag ñu toog ak moom, waxtaan ak moom. Ne ko est-ce que bu ñu sañoon doo si dugal raw gàddu.
Proposé ko seen.
Proposé ko raw gàddu. Ndax raw gàddu boobu mooy tax nga gis yeneen boy yi di am envie di dugaat. Suñu gisee seen morom yi di bëre, ñoom it dañu am envie ñëwaat bëre. Mbëru raw gàddu bu jëlee benn bu demee jël nag. Bu même ay parents yam bu ñu ko doon tere, nga gis suba ñu bàyyi ko mu dem. Kooku mooy dem dooni tànk ba dooni poids lourd. Su ko defee bu ñu ko organiser noonu, ñu ñaaxaat boy yi si bëre. Écrit amaat, ndax maa ngi wax sax même Joal Fadiouth dafa war am benn école de lutte Joal Fadiouth.
Gis nañ combat wu El Hadj Ndiaye bi passé, l'exemple bi gën a récent. Ñu gis waa Joal yëpp booloo nekk ci ginnaaw grand yi, ñoom Modou Ngom, ñoom Dimle, ma leen di nuyu au passage, ñoom Mbagnick, ñoom Habib, dañ doon ñëw contact bi. Ay mbëru Fadiouth sax dañ doon ñëw di ko may contact.
Keroog rek maa ngi siy waxtaan ak Dimle. Ma ne ko pourquoi pas mënu leen taxaw, yéen ñi nga xam ne def ngeen lu ne si làmb. Ngeen taxaw, ngeen ut récépissé, ngeen taxawal école de lutte Joal Fadiouth. Mun na nekk. Ndax ña fa ne ay acteurs kese ñoo fa nekk. Te amul lu ñu mënul lijjanti. Kon dañu war a taxawal école de lutte Joal Fadiouth, récupérer booy ñuy récupérer mooy tax yeneen booy amaat envie pour ñëw, pour dugaat si làmb ji, pour làmb ji mun a juraat ay yeneen bër, ba bu subaa mu amaat yeneen champion ñu mel ni ñoom Pa Robert, ñoom Magada, ñoom Yaxya Diop Yékini. War na mun a nekk.
Léegi wax nañ ci affaire yi ni mu doon demee avant ak li ko xawoon a sooxal tuuti. Léegi ñu yëg si fal nañ la li nga xamante moom mooy président wu CLG wu Joal Fadiouth. Léegi li ngeen doon jooytu, amu leen CLG, dugg na génn na. Léegi la balle est dans votre camp. Projet yi wala programme bi lan la?
Waaw, xam nga projet yi ak programme bi dafa am tuuti lu may tënk. Ndax dañu ne nit wax bu bëri jaru ko. Da ngay buñ la falee, da ngay liggéey, nit ñi gis. Làmb ji dëgg la, comme ni nga ko waxee léegi, boo xoolee Joal Fadiouth, atum lëmm, saison lëmm mu tëgg ñaari làmb. Loolu lañ njëkk a xeex ñun. Niñ koy xeexe mooy bi ñu teniree ay réunion, dañu ne ñun comité de lutte, ñun ñooy njëkk a fexe. Tey promoteur bu ñëwee tëgg si, dañ koy xejal mu tëgg. Ñu ngi oo nag promoteur yëpp, xamal leen ne ñun dañu bëgg làmb Joal Fadiouth développé. Kon promoteur yëpp ñu ngi leen di woo, ñoom ñu ñëw pour tëgg si fii làmb Joal Fadiouth, ndax dëkku làmb la, dëkku cosaan la, te làmb dox na fi te neex na fi. Bu loolu weesoo, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo yor comité de lutte bi, ñun dañoo bëgg a si suñu programme, ñun dañoo bëgg chaque 15 jours làmb tëgg fi.
Projet bi chaque 15 jours lamb tëgg.
Loolu mooy suñu mébét. Loolu mooy suñu mébét. Ñuy ñaan Yàlla jàppale ñu si ak autorités yi nga xam ne ñoom ñu ngi si biir commune bi. Di ñaan nag képp koo xam ne làmb moo la ñor, développement commune Joal Fadiouth moo la ñor. Ndax keroog dama am ñu may waxaan, ma ne leen commune bi mënut a développer sans làmb, ndax làmb facteur de développement la. Tey imagine chaque semaine muy am làmb, bu samedi jotee wala vendredi, da ngay gis oto yi jóge fu ne dugg si Joal. Bu ñëwee, yenn oto yi dinañ fi jënd essence. Gars yi ñenn ñi dinañ fi jënd reer.
Jënd fi ndox.
Jënd fi ndox. Maanaam ñooñu nga xam borom restaurant yooyu, xam nga lu tax ma may analyser lool? Man dama doon tëgg ay mbapat. Benn guddi, ay guddi fii suñu koñ. Mais bu ma tëggee mbapat, dafa am maire yoo xam dañ may dab si ne ma bul bàyyi tëgg mbapat. Ndax nee na lépp lu ñuy jaay day jeex. Borom tàngana yi, da ngay dem ñu ne la jaab tëggal. Ñun booy tëgg lépp lu ñu jaay day borom kalandoo yi, dama doon yëg kalandoo, borom kalandoo yi ne ma looy xaar tëgg làmb. Saa yu tëggee làmb, suñu oto yi ñëpp ay liggéey.
Dem beeg dikk bi.
Dem, maanaam lépp ay liggéey. Làmb bu tëggee lépp ay liggéey. Comprendre ba pare mairie da siy gis boppam, ñeneen ak ñeneen dañ siy gis seen bopp. Booy yi nga xam ñu ngi jël drapeau tey, nga gis benn booy bu jël drapeau yóbbu ko seen kër, kooku ñaata famille la mun a dundal? Booy bi jël ñëw rek jël tey 1 million, ñaata nit lay dundal seen kër? Keneen def noonu, keneen, maanaam day développement la. Moo tax damay wax ne toujours autorités yi dañ si war di soob seen loxo. Tey am na ku ma doon waxal si autorité municipale yi, ma ne ko tey bu ngeen buggee municipalité bi dox, da njëkk leen concentré wu si làmb. Làmb mooy développé ab dëkk.
Cosaan bi.
Cosaan bi, culture bi da si am solo. Culture mooy tax nit jóge fu ne daw si. Culture bi moo koy indi. Kon nañu concentré wu si làmb ji. May invité nag Joal Fadiouth yëpp. Autorités yi ñu ngi siy waxtaan. Ñun am nañ ay projets yu nekk suñu bopp, mooy comme li ma la wax léegi, bëgg nañ minimum chaque 15 jours làmb tëgg. Promoteur bu tëggul sax, ñun comité de lutte Joal Fadiouth ñuy organiser ay làmb. Tant que làmb yaa ngi di tant que ay làmb mu ngi am, Rek làmb dina dundaat bu soobee Yàlla si commune bi, incha Allah.
Ci biir loolu, ci biir projet yi la nga xamante ne tey comme waa CLG laa toogal, mënuñoo ñàkk a waxtaan si loolu, muy problème mu balance bi, pesage bi diggante raw gaddu, tànk yi ak poids lourd yi. Boo xoolee Dakar dañ koy def, Mbour dañ koy def, dañuy peser, mais da ngay dugg Fimela, Diofior, Ili ak yeneen dëkk yoo xam ne duñ ko def. Da ngay ñëw, boo buggee bind raw gaddu ñu bind la raw gaddu, boo buggee bind tànk ñu bind la tànk, boo buggee bind poids lourd ñu bind la poids lourd. Maanaam mbër yi mooy xool fi ko neex mu bind fa. Te bu au début aussi noonu la doon demee. Yaakaar naa yéen bi ngeen di bëri amul woon ay teg balance naan mbër bi fii lay bëre, fee lay bëre. Dañuy laaj ba xam CLG wu Joal day topp comme waa Dakar yeeg waa Mbour bi wala ñi fi mujjee ñëw, parce que gis nañ lamb bi amoon Ndubaab, xawoon na fa indi coow. Gars yi nekk fi ay 9 heures, 10 heures ba ay 13 heures, mbër yi mënuñoo bindu ni mu waree, parce que dañu waxoon ñu organiser lamb ji dañoo bëggoon ñu dindi balance bi, parce que amateur yu bëri ak ñuy tëgg lamb yu bëri balance bi gënalu leen. Mais waa CNG yi ñoom ñoo teg loolu, parce que nee nañ mënuñ, xamuñ mbër yi, mënuñoo def ay catégorie te duñ def balance, sinon day am ay kii, ay déséquilibre. Yéen si loolu nan ngeen si fas yéenee taxawee?
Waaw, gis nga problème boobu bi amoon Ndubaab.
Waaw.
Mun naa ñun ñii ñoo régler situation bi. Ndax problème bi bi mu demee ba ay côté 13 heures, 14 heures, góor gi Senghor def ma woo. Mu ne ma kaay ñu daje kër Dadi. Boobu ñoom Dadi bi nga tudd léegi ñoo doon tëgg làmb, kaay ñu daje foofu. Bi ñu demee, gars yi expliquer situation ki, ñu ne leen gis nga làmb dafa am loo xam ne souvent da ngay xool liy defar làmb ji. Xam nga promoteur bi uti xaalis. Ndax man kenn du ma jàngal nu ñuy tëgg làmb. Nu làmb di mel tëgg naa ko. Promoteur bi uti xaalis indi pour tëgg làmb, moom dafa bëgg gagner pour suba mu mun a tëggaat. Yéen ñi nga xam ne yéen a saytu affaire yi, yéen ay xool naka, ndax loo gis si àdduna rek day am waxtaan. Am na yoo xam ne nag dañuy tënku si règlement. Am na yoo xam ne moom duñ wàcc règlement, dañuy tënku si règlement. Mais am na yoo xam ne bu egsee ñun war nañ mun a woote gisa suñu biir, xool naka la ñuy def pour defar làmb ji. Ndax wax nga ko léegi, xam nga ñun ñi nga xam ne xam nañ làmb, di dem fu ne di seetaani làmb, xam nañ yan booy ñooy tànk, ñooy bëri tànk sans balance. Xam nañ yan booy ñooy bëri tànk. Xam nañu ñan ñooy mbëri poids lourd, xam nañu ñan ñooy mbëru raw gàddu. Am na yoo xam ne tey jaru, am na yoo xam ne bu egsee jarul sax balance. Pour nga rafetal làmb, pour nga defar ko. Am na bu egsee jarul balance, yéen a koy defar. Ndax tey xam nañu mbër yan ñooy bëri tànk. Am na mbër yoo xam ne bu buggee ñëw ne day bëri tànk, te ñu xam ne du mbëru tànk, ñun xam nañ ne du mbëru tànk. Am na koo xam ne mbëru poids lourd la, xam nañ leen ñoom ñëpp. Donc am na loo xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a gérer affaire yi, tey mun ngeen ko gérer ba mu rafet, te coow du jib, te dara du xew. Waaw. Ndax boo xoolee làmbu Ndubaab bi, ñun bi ñu ñëwee, loolu moo indi woon problème bi. Ba président bi sax dafa waxoon ñi nga xam ne ñoo jóge woon feneen pour ñëw, pour mu ne leen dem leen, làmb bi jaratul muy am. Ñun fekk nañ loolu. Si lañ bàyyi ñun ñu jóg dem fa gars yi doon bindoo, ñu waxtaan, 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 waxtaan ba affaire yi, macha Allah, mu sedd. Ba làmb ji gis nga ni mu mel, làmb ji dafa mujjee neex.
Lamb ji neex na trop. Yéen ñuy seetaan ngeen baal ñu, asamaan si mooy taw, moo tax affaire yi xaw a am bruit, dañuy yëkkati baat yi. Mais ba tey ci CLG, fléau ba nga xamante ne dafa xew, paa yi seetaanatuñ làmb, jigéen ñi comme ni ñu koy waxee, yaay màkke fa cee gaxe, seetaanatuñ làmb, xale yu ndaw ndawaan yi yu jàngee primaire ba CM seetaanatuñ làmb, parce que xale bu buggee seetaan ñu naan ko wóorul, dafa guddi. Lamb guddi, lamb bëccëg, lamb bëccëg, monde entier ñu ngi koy réclamer, parce que ñu bëgg làmb bëri nañ. Mais lamb ba nga xamante ne tey 21 heures lay commencé wala jeex minuit wala 1 heure du matin, wóorul. CLG, nouveau CLG wu Joal bi, ban taxawaay la ñuy am ci li nga xamante moom mooy lamb bëccëg? Ndax dinañ appliquer wax mbëri na ñun kat suñu làmb 17 heures la ñuy commencé tirage, 16 heures mbëri nañ dugg si, wala dañuy topp ñeneen ñi def ay lamb guddi? Loolu aussi ñu ngi leen ci xaar ngeen indi ci ay coppite.
Waaw, laaj nga ma question bu ma neex, ndax làmb li ko neexaloon bu njëkk, lii nga wax ni da si bokk. Làmb da nga doon gis xale yi, gis mag ñi, gis mère yi. Da ngay su ba tey am na paa yoo xam ne bëgg nañ làmb. Mais li tax duñ seetaan làmb mooy heure bi làmb di jeex moo tax duñ seetaan làmb. Kon tey buñ la jiitalee si mbir, war nga indi coppite bi, maanaam li pour defar la. Coppite bi luy doxal la, coppite bi luy dundal la.
Tey ñëpp ñëw di seetaanaat làmb, moom la ñëpp bëgg. Tey waxuma la paa yi, mais ba si jeunes yi sax am na ñoo xam ne làmb guddee bi làmb di guddee arrangé wu leen.
Dañu war a xëy liggéey.
Ndax da ngay gis koo xam day seetaani làmb dimanche, war a xëy lundi liggéey. Léegi yow nga war a toog si làmb ba 1 heure, 2 heures du matin, war a jóge si dëkk ba làmb war a dem, par exemple nga jóge Joal war a dellu Dakar, defaat si yoon bi une heure de temps. Kañ ngay egg? 3 heures du matin. War a xëy yeewu 7 heures. Xam nga loolu day métti. Moo tax yooyu yëpp ñun dañ siy jël ay matuwaay yoo xam ne, xam nga départ du neex, départ du yomb. Maanaam boo ñëwee fekk benn affaire boo xam ne xëy na nga ngeen baal ma daa dellu ginnaaw, nga bugg ko jëmalaat kanam.
Bu ko relever.
Non, du yomb. Ku wax ne day yomb tam day wax lu ko neex. Ñun dañu jël loo xam ne yombul, oyoful, mais li tax ñu jël ko mooy bëgg-bëgg pour mu développer. Tey nag développement nag, comme niñ koy waxee, développement day koy commencé si un, suba mu dem si un et demi, gannaaw suba mu dem si deux, gannaaw suba mu dem si deux et demi. Noonu la ñuy def ba nga am li nga bëgg. Mais munoo xëy tey rek nga ne da ngay dindi lépp, mbaa nga xëy tey rek ne damay jóge un rek dem 10. Loolu moom c'est impossible.
Ngeen dox ci ay jéego ndànk ndànk.
Dañ siy dox ay jéego. Dina am règlement yoo xam ne ñun dinañ ko indi, waxtaane ko, ndax war nañ amaat beneen réunion avant lamb. Xam nga bii mooy suñu premier lamb boo xam ne tey ñun ñi nga xam ne man biñ ma installé ba pare, bi inspecteur jógee Mbour installé ma ba nga xam ne instant yi légal naa, bi lambu góor gi Senghor bi mooy Mooy nekk suñu premier lamb boo xam ne ñun comité de lutte ñun ñoo war a taxaw pour gérer.
17 ak le 18. Mooy comité bi am nañ ay arbitre ak yooyu noonu, parce que arbitre yi ñoo.
Waaw, loolu yëpp mooy li ma la wax léegi.
Wala tani nañ ay nit yoo xam ne dañuy dem defi formation balaa saison bee tijji.
Waaw, loolu yëpp mooy li ma la wax léegi. Ñun ñu ngi doon recenser ay nit. Ndax inspecteur bi mu ñëwee da nga leen ñu bu ñu recensé, après ñoom ñu wax leen ñoom ñu ñëw pour defal leen ay formation. Donc yooyu ñu ngi siy dox. Am na ñu jot a bindu pour bokk, pour nekk ay arbitre. Mais terewul, par exemple région de Thiès. Région de Thiès si règlement laa lay wax de. Région de Thiès, arbitre mun na jóge Thiès ñëw arbitre si Joal. Arbitre mun na jóge Joal tam dem arbitre Thiès. Donc bu làmb amee, ñun ñooy def suñu sélection. Mais nag lépp loo gis tey si suñu localité lañ nekk. Loo gis tey localité ba def sa war a am faveur. Ndax si suñu localité na te liy développer localité bi moom lañ bëgg. Kon faveur war na am si localité bi. Donc oo nañ ñëpp. Lépp yëg nañ ko, wax nañ leen képp ku bëgg a doon arbitre, fexeel nga présenté wu. Su ko defee ñu defal leen formation, nga xam ne arbitre nga, nga am kayit boo xam ne wane na ne yow arbitre nga. Ba bu ëllëgee nga xam ne fii ngay jóge si commune bi, bu làmb tëggatee mu am arbitre yoo xam ne dañuy nekk fii si commune bi.
Mais ci recensement boobu, li may bëgg a insister mooy làmb dafa am ax te nu ñuy wax lu waaye dundul mënu koo xam. Li ñuy jooytu ci problème arbitrage yi bëri na. Arbitrage yi du ñu ay nit làmb, rawatina ma tooñ leen samay grand frère la ñu bëri professeur EPS yi nga xam ne tey bi ngay jàng école football nga doon gën a suivre. Dem ba Yàlla def la prof EPS, nga def formation ñëw ci làmb ji. Parce que au delà du règlement dafa am ay yeneen affaire yoo xamante ne boo dundul làmb mënoo koo xam. Est-ce que yéen recensé nga ñi nga xamante ne ay nitu làmb lañu woon, maanaam ñu bëre ba bàyyi, wala ñu doon organiser ay làmb, wala ñu doon ànd ak ay mbër, pour xëcc leen ñooñu doon seeni arbitre?
Merci beaucoup. Boo xoolee am na quelques personnes yoo xam ne jot nañ leen recensé. Malgré pareeguñu, ndax de annonce bi dañ ko jàllale fu ne. Nga xam ne ku bëgg da ngay ñëw. Mais ñun si ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw, du n'importe qui la ñuy jël.
Da ngeen di tànnaat.
Dañuy tànnaat. Ndax ñun comme ñun ñoo dëkk si commune bi, xamante nañ. Tout récemment ñuy waxtaan, mu am ku bindu. Bi ñu toogee réunion, gars yi ne kii dafa gaaw a xuloo, kii dafa gaaw si xeex. Du ma tudd tur. Donc xam nga yooyu ay yoo xam ne dañ ko si war a, ndax arbitre warul teel a xeex.
Warul gaaw a.
Arbitre warul njëkk a dóor. Arbitre warul gaaw a mer. Arbitre xolam daa war a toj. Kon yooyu soo gisee affaire bi mun tax gaaw, comme ni ma la wax léegi. Bu ñu tànn, bu ñëpp bindoo ba pare, ñun si biir bindu bi dañuy seggaat. Am na si man ñoo xam ne man xam naa leen, ay arbitre lañ woon déjà. Mun naa tudd ten kay ku mel ni tonton. Arbitre la woon, xam na li muy def, mën na li muy def, ba pare day jël ay décision yam. Maanaam kooku laay joxe comme exemple. Donc ku mel ni kooku tey bu ngeen amee façon yu mel noonu, ñooñu mun nañ nekk ay arbitre. Gars yi ñëw former leen, ñu amaat seen kayit, ndax ñoom moom amoon na kayit. Ñoom ak ñoom Sédar Diokh, ñooñu xam ne xam naa leen, ñoo xam ne ay arbitre lañ woon si commune bi. Amoon na ay waa Fadiouth, et cetera, et cetera. Mais li taxoon ñu bëri retiré wu, xam nga bu njëkk ba ak léegi bokk. Léegi règlement dafa am. Léegi arbitre boo ko laalee xam nga li la siy fekk. Bu njëkk ba da nga doon laal arbitre, dara du la si fekk. Mais léegi arbitre dañ leen protéger. Soo ko laalee xam ne li la siy fekk. Moo tax léegi may lancé waat appel Joal Fadiouth. Képp koo xam ne bëgg nga nekk arbitre, Am na ay anciens lutteurs yoo xam ne fii ay ñoom Lamine Fall, ku mel ni Lamine Fall mun naa ko citer, bindu nañ, ñoom Etienne Ili. Xam nga ay champion yu mag la ñoon, ñoom bindu nañ pour nekk ay arbitre. Donc ñooñu mën nañ nekk arbitre ndax xam nañu làmb, bëri nañu, xam nañ mbër mi buy def caay-caay si suuf, ñoom xam nañ ko. Donc façon boobu boo ko indilaatee beneen formation mu dolli ak la mu doon la mu xam si làmb, kooku day mun a nekk arbitre plein. Kon liggéey boobu ñu ngi si, comme li ma la wax, du yomb, munoo ko def tey rek mu sotti tey. Li ñu fale ak léegi bu motee 2 mois, est-ce que mot na ko sax si lay toll. Donc dafa laaj liggéey pour saison bi ñëw, ñu wone li tax ñu fal ñu si kattanu suñu borom, incha Allah.
Léegi pour jeexal, yaakaar naa waxtaanee nañ lu bëri, mënuñ jeexal lépp, mais yow lan nga ciy dolli ak lan ngay jeexale?
Waaw, li may dolli mooy, ak wax naa ko sama biir wax, lii sas la, yen la. Dëgg la, ñun ñoo ko laaj ba ñu jox nu ko, surtout man mi nga xam ne maay le président. Damay woo Sénégal yëpp, ndax comme ni ma ko waxee léegi, Joal Fadiouth dafa nekkoon loo xam ñu bëri dañuy référé wu si moom pour làmb. Ba Thiès am na ku ma doon mos a waxtaan, mu ne ma Thiès bu buggee làmb, Joal Fadiouth moo tax. Am na ku ma mos a waxtaanal Mbour, mu ne ma Mbour buñ buggee làmb, Joal Fadiouth a tax, ak yeneen ak yeneen. Donc tey Joal Fadiouth bu demee ba mu deltu ginnaaw, ñu war ko développer, kooku day laaj loxo yu bëri. Nuñ koy waxee, équipe municipale bi, waxtaan nañ si. Am na yoo xam ne jaragul wax lépp, te xam naa ne ki nga xam ne tey moo jiite dëkk bi bëgg na côté dëkk làmb dëkk bi développé, ndax def na si ay mosoon na si def, defoon na si ay forum, et cetera, et cetera. Donc am nañ yaakaar ne tey municipalité bi bu ñu jàppalee, dooleel ñu, te am nañ si yaakaar. Population bi tamit, surtout population bi, ndax làmb tey promoteur dafa bëgg amateur, maanaam nga tëgg amateur yëpp ñëw mu fees del, ñuy ñaax amateur, ndax suñu biir bureau sax am na président des amateurs, mu ngi si biir. Donc fi may terminer rek mooy di ñaax ñëpp, di woo ñëpp tamit, te xam ne lii jàpp moomu ko, ndënkaane la, ndënkaane la, ñu bokk ndey ak baay pour xool naka lañ, ndax bu làmb développé mun na am sa jaab moo siy gën a sonn, moo siy gën a faible, ay ñeneen mun nañ ñëw jëriñu si. Kon ñu ngi ñaan ñëpp ñëw jàpp si. Sénégal yëpp ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw jàpp si. Ministre des sports dañ koy tàllal loxo, bu laajee ñun dañu bugg a dinañ ut audience pour dabi ko, pour xamal ko làmb Joal Fadiouth fi mu tolloon. Ministre des sports Matar Ba, ñu koy nuyu de passage, ñu dinañ ko dabi, xamal ko ne làmb fii la toon te bëgg nañ ko yóbbu si yeneen i étape, mu dugal si loxoom ak yeneen autorité, ñu dab leen, wax leen làmb dañu buggal ñu dugg, ñu dugal loxoom si seen loxo si làmb Joal Fadiouth. Su ko defee làmb Joal Fadiouth demaat si ay yeneen étape. Di nuyoowaat, waa di nuyoowaat acteurs yëpp. Maa ngi nuyu bépp promoteur Sénégal ñëw Joal Fadiouth, di nuyu promoteur yëpp te di leen di wax ne am na équipe bu bees bu fi nekk. Ñu yéenente jàmm d'abord, ndax loo gis ci àdduna rek jàmm moo ko mun a yóbbu fu ne. Nañ yéenente jàmm te xam ne làmb ji jotewul dara ak politique, jotewul dara ak leneen. Lii ñun ñoo ko bokk, Joal Fadiouth.
Développement.
Maanaam dañu weesu sax politique. Fi mu ne nii si développement lañ nekk, naka la ñuy def ba mu développé. Kon na ñëpp ñoo ñu bokk ndey ak baay, te di xamal ñëpp tamit, damay lancer appel fii: képp koo xam ne da nga soxla date pour làmb, da ngay ñëw si comité local bi. Kooku moom pour mu leer.
Képp ubbi ngeen date yi?
Ubbi nañ date yi. Ñu ngi au promoteur yëpp, képp ku soxla date da ngay ñëw si comité local bi. Ku jéggi comité local bi dem départemental pour ut fa date, boo ñëwee comité local bi dina la kepp, xam ne dina xam ni ñu lay keppe. Waaw, ndax loo gis nag dafa am hiérarchie, dafa am yoon. Comité local moo war a informer comité départemental. Mais soo buggee tëgg làmb, bugg a jéggi comité local dem comité départemental, ñun bu ñu ñëwee comité local dinañ la kepp ba sa làmb du am. Waaw, yool nag yàlla na bu mu am, mais ñu ngi ñun dañu tëdde njaaxaanaay, ànduñu ak ma Samba, ànduñu ak ma Demba, ànduñu tam ak benn mbër. Pour mu leer, amuñu mbër, amuñu mbër. Te gis nga arbitre yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di arbitrer suñu làmb yi, que ça soit clair, man am na wax bu amee dinaa jël samay propre responsabilité. Amuñu mbër encore une fois. Bu yeboo mbër bi bokk ak man ndey ak baay, règlement la ñuy doxe, règlement la ñuy doxe. Donc dañu bëgg làmb ji dox, dañu bëgg mu dellu fa mu ne woon. Kon amuñu mbër, amuñu par parloo. Loolu moom pour mu leer. Fi may daanele nag mooy dama fi ma waroon njëkke mooy place bi ñu toog, mooy le métis. Dama fa waroon a commencé.
Ex Gédéon, waaw.
Ex Gédéon le métis.
Fii la li yëngu Joal, fii la yëngoo de.
Li fii la yëngoo.
C'est Abou Diamé.
Fii la mburu mi di xoyom xoyome.
Waaw.
Loolu moom je ex le Métis ex Gédéon. Fii la mburu mi di xoyom xoyome. Ñu ngi si été nag. Ñu ngi si été. May woo d'abord municipalité bi. Ndax gan fu ne lay jóge. Wax naa ko, naa ko waxaat. Ndax gis nga sa doomu dëkk, bu jëlee alalam, investir ko fam ko war a investir, muy biir dëkkam, muy le Métis. Kon ñëpp, population bi dañ si war a jàpp. Ñuy woo waa Joal Fadiouth yëpp, ñu jàpp si le Métis. Ñu waa ñi nga xam ne newuñu Joal Fadiouth, hors de Joal, Sénégal yëpp, fii mooy Métis. Képp ku fi wàcc, boo ñëwee, dinañ la gàttandu, dinañ la teeru, dinañ la teral. Y a tout ici.
Restaurant, bar, chambre à louer.
am na Am na chambre, am na lépp.
Te géej gaa ngi nii.
Te géej gaa ngi nii.
Pied dans l'eau.
Pied dans l'eau. Kon fii mooy le Métis. May wax Sénégal, fii mooy le Métis. Ñu ngi si été nag, mois d'août bi. Waaw, warul yomb daal.
Waaw, programme yi dama fàtte programme yi sax, mais le 12.
Waaw.
La commencé, le 13, le 14, le 15, le 16, le 17 ak le 18 ñu tëjee lamb ji, le 19 ñu ñëwaat fii. Kon rang muy Métis ah.
Kon mu ngi noonu, mooy Métis comme ni ko Lamine waxee. Waaw, tout droit.
Waaw.
Tout droit au Métis. Tout droit. Le 12 lay ubbi.
Waaw.
La programme yi ubbi.
Ba le 19.
Ba le 19. Kon gars yi, le Métis a ngoog, invité nañ ñëpp.
Waaw.
Nañ ñëw le Métis, ku bëgg a feexal sa xol, ñëwal Métis. Ndax àdduna nag kii Lamine, boo liggéeyee ba sa yaram sonn, dangaa war a dem feexal sa xol.
Dund loo fekke de.
Loolu Yàlla bañu ko, dund loo fekke. Seereer nee na ñëw ke maadoona. Waaw, in balaan pare ya rek, in simna o fogole seereer fop. In way xitma xana, mais simna o fogole seereer, simna o fogole Sénégal, simna o fogole Joal Fadiouth. In way ngooya Sénégal fop pour de ngara ndam ni njom ne Joal Fadiouth. In way ngooya Sinig, in leyanga Sinig rek, caate ke limuma maya. Ngooya Saloum.
Fo Gandun.
Fo Gandun. In way ngooya Niombato. Manu saate refna to ande rek a mbuxay njom, in way ngooya nuun pour Joal Fadiouth. Manu promoteur a refna tamit, in way ngooyam Joal Fadiouth, nu ngar nu mbakiid meen com ndi njom ne Joal Fadiouth. Andaame fakna me njom ricookino, yaam saate cosaano, saate i njomo. Kon in way ngooya Sénégal fop de ngaƴti yiif na Joal Fadiouth to a ngara mbakiid meen com. I mbeta tokan ke, xu garna xan i yooɓandanong fop, a felanga Roog na katan no Yaal oxe. In simna fog seereer fop to leya nuun jokonjal. Waasnooxa tam na ñuxur ake. Falay fele, leeg-leeg o kiin a laya juum. Comme ino doomi Adama soom i ndefu, ka i njuuma. I njuumanga nu ande i motee, doomi Adama soom i ndefu. O Yaal oxe soom ten juumkeeru. Waaw, di wax ne rek ñu ngi baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di wax ne wax moo neexul. Léeg-léeg nga wax fakastalu. Ay jaam lañu, dañuy juum. Bu ñu juumee, ngeen jéggal ñu rek te xam ne jëluñu kàddu bi pour wax juum, mbala jëluñu kàddu bi pour wax pour laal kenn. Ñun dañu jël kàddu bi pour wax pour defar. Bu fekkee nag juum nañ si kàddu yi, ñu ngi baalu àq ñëpp, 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 te xam ne Yàlla rek moo dul juum. Maa ngi jéggalu si kàddu yi, wasalaam.
Jërëjëf. Aca, tout droit.